Jot na ayca.
Ayca, dañ koy dooree ak li nga xamante ne nii moom mooy Le Soleil yéenekaay, nekk suñu jantum réew. Comme niñ koy defee saa su ne, suñu jantum réew tey moom jënnaat ci li nga xamante ne nii moom la daan def chaque jour, fu gars yi fëlee fii mu fël fa ca des. Wax ma la ca gën a fës.
Ayca tigi na nga ko waxee, Ahmed, moo di Le Soleil yéenekaay moom tam ci xëtam bu njëkk dafa daal di dellu si waat ak dogal yi nga xamante ni njiitu réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall daal dina ko jël. Mu mel ni daal ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi, ginnaaw bu mu defee ab planning ngir rek waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal, am na leneen loo xamante ni daal na ko ci tekk, moo dina daal koppar yu duul yi nga xamante ni daal dina ko yëkkati ngir ne day daal di rek dimbali ñi nga xam ne ñi ñoo di jeunesse bi. Loolee daal dina indi li nga xamante ni moo di ab taxawalin bu wuutee ak la nga xam ne moom lañ doon daal di xaarandi ci ndaw. Moo dina Macky Sall fu mu toll daal koppar yooyu bu fekkente ni dafa toll ci ay milliards, da ko dal di rek fas yéene defal ay pàcc yu bari te wuute. Bokk na ci atum 2021 bi nga xamante ni ci la ñu dal di nekk, bokk na ci atum 2022 ak at mi nga xamante ni moo di atum 2023. Noonu la Macky Sall dal di fas yéene rek yëkkati koppar yu dul yooyu ngir dimbale ko askanu Sénégal, waaye rawatina ñi nga xamante ni ñoo di ndaw ñi. Mu di loo xamante ni nekk na ab situation boo xamante ni ñu baree bari ci askan yi ñu ngi koy dal di xaarandi, rawatina ndaw ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci banlieue bi. Loolu yëpp da daal di dellu si waat, waaye di dëggal bu baax a baax que ni ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi, ambition bi nga xam ne daal dina koo teg mu di rek indiwaat ab taxawalin boo xam ne bu jéggi dayoo lay daal di doon, waaye rek dimbale ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi, rawatina ci wàllum xëy.
Bu ñu jógee ci Le Soleil yéenekaay, dañuy dem xooli Le Quotidien. Moom mu ngay delloo njukkal ñi nga xamante ni ñoo loru ci kii bi, manifestation yi.
Lu ñëwal la nga xamante ni moo di jafe-jafe yi askanu Sénégal daal di am, benn ponk boo xam ne nekk na ci loo xamante ni lu am solo la, moo di daal hommage bi nga xamante ni bu ñu moytuwulee dana nekk loo xam ne dina wër fi nga xamante ni moo di Sénégal. Moo tax daal njiitu réew mi démb, bu fekkente ni daal dina yëkkati ponk bi ni mel, daal di koo jëbal Le Quotidien yéen kaay dafa daal di dellu si waat di xam ne démb daal la nga xamante ni moo di waxtaan bi doxoon ci diggante njiitu réew mi ak ñi nga xamante ni ñoo di ay jëwriñam, ñooñu leen ñëpp daal li nga xamante ni moo di drapeau national bi le fas ni yéene daal di koo bécci, waaye tam daal di ko béral du dem ngir rek daal di delloo njukkal ñi nga xamante ni ñoo daal di ñàkk seen bakkan. Mu di mbir moo xamante ni daanaka daal dina jéggi doy waar, waaye tamit métti bu baax a baax ci ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal. Ku daal ni ki démb mel ni njiitu réew mi daal dina leen maso bu baax a wax, waaye tamit dellu si waat ci bu baax a baax ne dina leen bàyyi xel. Lépp na daal di tukkee ci ñi nga xamante ni ñoo am tam ay jafe-jafe, maanaam ay gaañu gaañu. Njiitu réew mi daal dina yebal ki nga xamante ni moo di Antoine Félix Diome mu ngir mu rek daal di doxandi ci hôpitaux yi ngir rek xoolandi seen wér-gu-yaram, waaye tamit lu ñëwal li nga xamante ni moo di seen paj, ban tolluwaay moom la daal di am. Li ni mel di ab taxawalin boo xamante ni ñu bare bari ci Sénégal yi daal nañ ko rafetlu, waaye tam rawatina njabootu ñi nga xamante ni ñoo am ay gaañu gaañu tukki woon ci manifestation yi ñu doon amal.
Ayca, bu ñu jógee ci Le Quotidien, ñu dem xooli doomu baayam Sud Quotidien. Moom it mu ñëw ci li nga xamante ne ni moom mooy couvre-feu bi Macky Sall
Ci xëtam gu njëkk dafa daal di rek tegandiwaat ki nga xam ne moo di Macky Sall di njiitu réew mi. Mu mel ni moom daal fu mu toll ni am na ab gis goo xamante ni am na ko ci askanu Sénégal, waaye nag rawatina li nga xamante ni moo ñëwal maanaam état de catastrophe sanitaire bi nga xam ne Macky Sall daloon na ko teg. Fu mu toll daal mën nañoo jàpp ni tigi 19 ci weeru mars bi nga xamante ni la ñu nekk, Macky Sall daana dal rek daggal lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum état de catastrophe boobule. Lu ñëwal tamit li nga xamante ni moo di couvre-feu bi, fu mu toll ni matukaay yi ginnaaw bi nga xamante ni dal nañ ko xoolaat bu baax a baax. Waaye tam beneen ponk boo xamante ni nekk na lu am solo, yéenekaay bi di Sud Quotidien daal di ci dellu si waat, moo ne matukaay yi la boo gisee njiitu réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall daal di ko jël, du leen lu dul ngir rek dellu si waat bu baax a baax ci matukaay yi nga xamante ni fas ni yéene daal di ko amal. Ndaxte démb ci conseil des ministres moom daal Macky Sall la nga xamante ni moo doon bëgg-bëggam moo di rek waxtaan lépp loo xamante ni moo jëm ci xëyu ndaw yi, waaye tam bokk na ci li nga xamante ni moo di déclenché waat yeneen doxalin yoo xam ne dina mën a dimbali ñi nga xamante ni ñoo di ndaw ñi. Bokk na ci tam lu ñëwal la nga xamante ni moo di Grande Muraille Verte bi nga xamante ni Macky Sall daal dina fas yéene rek ngir rek déclenché waat ko. Moo tax daal dina jokko waaye tamit waxtaan ak jëwriñ bi nga xamante ni moom la ñuy dénk wàllu alam bi ngir rek mu waxtaan bu baax a baax ak ñi nga xamante ni ñoo di ndaw ñi, waaye rawatina ñi yëngatu ci wàllu mbay ak yeneen ponk yoo xamante ni am solo la. Loolu yëpp di ay ponk yoo xamante ni Macky Sall daal dina koo dëxëñ ci li nga xamante ni moo di doxalinam, waaye mu di ab programme boo xamante ni mën na indiwaat ab coppite bu am solo. Loolu yëpp di wane bu baax a baax kan rek taxawaay bi mu am ngir rek dimbalewaat ñi nga xamante ni ñoo di ndaw ñi nekk na loo xamante ni fas ni yéene daal di ci dem ba mu jeex tàkk.
Ayca, bu ñu jógee ci loolu, ñu dem xooli Tribune yéenekaay. La mu teg ca kaw tribune am mooy boo ottul ay bopp danañ roj fële ca gouvernement bu Macky Sall.
La ko waral nag moo di ne jafe-jafe yi nga xamante ni askanu Sénégal daal dinañ ci jaarandi ak pneu yi tàkk ak tali yi nga xamante ni daj nañu lu métti métti, lépp daal di tukki rek ci li nga xamante ni moo di manifestation yi doon am. Am jëriñ yoo xamante ni ñoom tam kàddu yi ñu daal di yekki tegal ko askan wi, rafetlu wuñ ko benn yoon. Ñenn ñi jàpp ne du dara lu dul manque respect, waaye tamit ñàkk xam naka la ñuy wax ak seen askan. Lu ci mel daal moo tax yéenekaay bi di Tribune daal di xëyindi bu baax a baax di xam le ne Macky Sall fu mu toll ni bëgg-bëggam du dara lu dul rek maanaam dellu si waat ngir doxalaat li nga xam ne moo di gouvernement, indi ay coppite yu bees tàq, waaye tam gën a yekkil li nga xamante ni moo di doxalinam. Ba tax na sax nag bu ñu moytuwulee am na bopp yoo xam ne fës nañu lool ci gouvernement bu Sénégal. Neneen daal bu ñu sukkandiku ci ñi nga xamante ni am nañu yaakaar waaye am xalaat bu baax a baax ci ñoom ne Macky Sall daana wàcce ay bopp yu baree bari tukkee ci li nga xamante ni moo di doxalinam, rawatina ay jëwriñam. Lu mu mënti doon lépp da daal rek dellu si waat ci li nga xamante ni moo di jafe-jafe yi nga xam ne Sénégal.
Daal dinañ ko romb. Waaye tamit Tribune yéen kay yokku na ci gir xëtam di xësal bu baax a baax ka ni ñi nga xamante ñoo di ndaw ñi, ñoom tamit faaw rek ñu bañ a xaarandi lépp lépp daal di tukkee ci gouvernement bu Sénégal. Moo ne day koppar yi nga xamante ni fas na yéene daal di koy yëkkati nekk na lu dul lool, waaye faaw ndaw ñi ñoom tamit daal di am beneen taxawalin boo xam ne day wuute bu baax a baax ak la nga xamante ni moom moo tukkee ci doxalin bi nga xamante ni Macky Sall fas na ko yéene ak ñi nga xam ne ñoo di ay jëwriñam. Waaye nag rawatina ki nga xamante ni moo di jëwriñ bi ñu dénk wàllu mbay mi, wàllu alam bi ak yeneen ak yeneen. Loolu daal moom la Macky Sall fas yéene rek a taxawalaat. Li ni mel di indi bu baax a baax xëy mi nga xamante ni nekk na ab jafe-jafe ci ñi nga xamante ni ñoo di ndawu Sénégal, ngir rek ñu mën a mucc ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci guddi ñu toll nii.
Ay ca l'enquête kat ya ca enquête, ñoom tey ca biir opposition ba lañ dugal seen tànk.
La ñu daal di dugal seen tànk ba daal di ko teg nag amee lu fës fët la, moo dina daal opposition bi fu mu toll nii naa ñu def seen kéem kattan ngir rek taxe sayoo nekk benn bay. Waaye li ko waral nag moo dina gën a mën a jàmmarloo ak nguurug Macky Sall. La ko waral nag lan la? Moo di jafe-jafe yi nga xamante ni daal nañ koo dund ab ci benn ponk boo xamante ni nemmeeku nañ ne ñu baree bari ci ñoom boro nañu ngir rek fas yéene nekk benn ak doole ñi nga xam ne daal nañ koo àndal ngir rek buux Macky Sall bu mu daal di fës ci li nga xam ne moo di ci miir ba. Loolee daal di indiwaat nag lu ñëwal la nga xamante ni mën na daal jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy daal di am. Waaye tam leneen la nga xamante ni daal nañ ko ci nemmeeku mooy daal nguurug Macky Sall ak taxawalin ba mu waroon a am, dafa mel ni daal fu mu toll ni mën nañu xaarandi ne opposition bi fu mu toll ni dël nañu bu baax a baax la nu mel. Moo tax enquête yéene kaay ci xëtam bu njëkk daal di ci fësal, waaye jox kàddu ña nga xamante ni ñoom tamit ñu ràññee ko lañu bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy daal di am. Kenn ki nga xam ne daal nañ yëkkati moo di docteur Cheikh Tidiane Dièye, moom mi nga xamante ni daal dinañ jàpp ne fu mu toll ni opposition bi la ñu war a def daal moo dina gën a dëggal la nga xam ne moo di taxaw leen ba ñu amoon, ndax loolu doole jim leen daal di may rek nekk na loo xamante ni lu am solo la. Mor Kane moom nekk ab député, moom tam daal di jàpp ne Macky Sall fu mu toll ni la mu war a def lépp moo dina rek dafa jàmmaar la bu baax a baax. Waaye ñi nga xamante ni ñoo di député ñoom tamit ak ñi nga xam ne ñoo féete ci kujje gi, seen taxawalin daal nañ ko xoolaat bu baax a baax, te lépp dina leen daal di may rek ngir ñu indiwaat la nga xamante ni moo di solo suy dimbale askanu Sénégal ngir rek ñu mën a jàmmaarloo ak nga xamante ni moo di Macky Sall. Lépp day daal di naka dellu si waat bu baax a baax ka ni opposition bu Sénégal li leen war daal du leen lu ngir rek sayoo ci benn matt fas kenn jàmmaarloo ak ki nga xam ne nii moo di Marième Faye Sall wala sax nag ki nga xam ne moo di borom këram nekk njiitu réew bu Sénégal.
Babacar, boo demee ca ëtt xëtu yéenekaay bi ci Walf Quotidien, di nga fa fekk Boubacar, bindkat yi xëy bindal ko.
Bu fekkente ni Boubacar Boris moom tam yëkkati na ay kàddu daal di ko sañax ngir rek daal di ko teg ci taabal ji, dimbali ko askanu Sénégal daal di àddu ci bu baax a baax la ñeewal doxalinu Macky Sall. Moom mi ne daal la nga xamante ni moom da daal di fësal ak waxtaan bu mu sikk ak Walf Quotidien, day daal di dellu si waat bu baax a baax. Waaye tamit ñeewal atum 2024 ba nga xamante ni Macky Sall boo moytuwulee am maanaam mu daal di ci teg la nga xamante ni moo di ndëndëm gi rek fas yéene jàmmaarloo, waaye tamit laajaat li nga xamante ni moo di réewu Sénégal. Moo tax bindkat bi lay xelam màcc, moom tam di ab jàngalekat, dal di jàpp ne moom daal boo moytuwulee Macky Sall fu mu toll nii 2024 mën nañoo jàpp ne du ca bokk benn yoon. La ko waral mooy que ni moom daal génne na boppam ba baax a baax ci li nga xam ne moo di liste boobu leen, ndax doxalin bi nga xam ne jot na ko amal. Waaye nag dellu si war na ci bu baax a baax moom Boubacar moom lu ñëwal manifestation yi nga xam ne amoon na ci biir xëtu yéenekaay bi, mu daal di ci dellu si waat di xam ne la waral ndaw ñi génn ak sayu benn yoon, la ko waral du dara lu dul jafe-jafe bi nga xamante ni ñu ngi koy daal di dund. Ndax bu ñu tuddee mbirum Ousmane Sonko, dafa nekkoon ni ab prox ndol la ci ñi nga xam ne ñoo di ndawu Sénégal ngir rek ñi fas yéene maanaam fësal la nga xamante ni moo di seen boolu muñukaay bi fees ba ne rambet. Loolu moo waral tamit taxawale bi nga xam ne dal nañ ko ci amal. Ñeneen ñoo xam ne tam dal nañ ci rax, mu di ñoo xamante ni kenn xàmmewul leen ndax ci askan wi lañ bokkam, lan moo doon seen taxawalin. Loolee moo waral ay yàqu-yàqu yi nga xamante ni daal dina fës bu baax a baax. Waaye teewul nag soññ na ci njeexital nga xamante ni moo di Macky Sall, di ko xamal rek ne faaw mu jéem a xoolaat doxalin bi nga xam ne mu ngi koy am ci gouvernement bu Sénégal, waaye rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo dal di féete ci ku jigi, ndax ci li mu jàpp mooy que ne faaw waxtaan bu nga xamante ni bu ñoŋ lay daal di doon ngir rek mu daal di koo dimbale ba Macky Sall bañ a nekk ci ay lënt-lënt yoo xamante ni dina ko yóbbee ba fii balaa muy jéemee rek di laaj waa réew mi, mu nekk loo xam ne du baax benn yoon ci moom, waaye tamit di jural li nga xam ne moo di askanu Sénégal jéey yi ni mel. Bokk na ci manifestation yi nga xam ne jot nañ ko weesu.
Ay ca capitaine bi tekki brassaaram, boo demee ci Vox Populi moom ngay fekk ci xëtam gu njëkk.
La mu yëkkati ci ay kàddu moo di nag dafa mel ni ay bàttala lay daal di doon, moo ni day bu fekkee ni daana dem rek maanaam wuy jiwaat wala jébbalaat boppam fa nga xam ne fa la nekkoon di liggéey, ginnaaw bu mu fa génne ay fan ngir rek yëkkati ay kàddu yu bari te wuute tukkee ci la nga xam ne moo di l'enquête ba ñu ko dénkoon dox ci mbirum Adji Sarr ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Moom mi la daal ni kiy démb mel ni ne koo xam ne day daal di tàggatoo, waaye dem dénk ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais yi neen daal nañu bàyyi xel bu baax a baax que ni moom daal dara daru koo jot te mu ngi ci jàmm ak salaam, te dana dem rek maanaam jébbal boppam fa nga xam ne moo di section de recherche ak tamit wàllum yoon. Moo ni daal moom dàqul benn yoon dem dugg kaso wala fu mu mënti doon, waaye daal la ca mën a am ba am ko ci mooy que ni nañu jàpp ne moom daal fu mu toll nii lépp loo xam ne mu ngi koy xaarandi moo dina li yëpp yoon wala mu nekk la nga xam ne moo di lu ñu war a teg ci ndoddam la na ko nguurug Sénégal daal di def. Waaye la mu mën a jàpp ba jàpp ko di mooy daal amul dara loo xamante ni mu ngi koy rëccu ci doxalin ba mu daal di am, ndaxte la mu jàpp mooy que ni daal moom dañ ko daal rek salfaañe lépp loo xam ne moo tukkee ci wàllu àq ak yelleefam. Bàyyam bu ndaw daal di jàpp ne moom mi la di Omar Touré mbaadu ne dafa am ay jafe-jafe wala sax nag ne dañ ko daal di rek atteindre mystiquement. Lam ci mënti doon daal dëkku na ay ponk yu bare bari yoo xamante ni kole di par juróom bu góor moom tamit daal dina koy yëkkati sëkk ko ak waxtaan ñi nga xamante ñoo di ay taskatu xibaar. Waaye lépp rek daal di tukkee ci jafe-jafe yi nga xam ne jàpp na ni seen doom mu ngi koy daal di dund, waaye lu mu ci mënti daal da nekk loo xamante.
Xamante ni daana dem rek wuy ji ngir rek jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñoo di l'enquête kat yi, ngir ñi fas yéene l'enquête te l'enquête ba nga xam ne dina ko daan amal foofu la ci section de recherche.
Ca avocat yi sol nañ seen robe ci kaw xëtu yéenekaay bi nga xam ne moom mooy L'Observateur.
L'Observateur yéenekaay ci la daal di desandi ni ki démb bi mu amalee ab révélation, ki nga xamante ni moo di rek jëmm jële daal dina dellu si waat bu baax a baax, daal di xam ne boo moytu daal li ni mel daana fësalaat benn duo boo xam ne mooy dox ci diggante ki nga xamante ni moo di rek maître Bamba Cissé mi nga xam ne ku ràññeeku la tukkee ci li nga xam ne moo di dossier Ousmane Sonko, waaye nag maître Dior Diagne mi nga xam ne ni dud nañ ko ab baaraamu tuuma tukkee ci li ni mel, rawatina plainte bi nga xam ne moom la ñu daal déposé, ndax moom daal ci bëgg-bëggam lee di mu du dara lu dul rek déposé li nga xamante ni moo di ab plainte. Waaye nag daal di tukki waat ci jëmm ji nga xamante ni moo di maître Bamba Cissé. Moom daal la mu jàpp ba jàpp ko mooy que ne jëmm ji ni mel dafa daal di rek maanaam trahir, waaye tamit respecté wul benn yoon lépp loo xamante ni daal dina tukkee ci doxal li nga xam ne moom la avocat war a mën a amal. Kon mu jàpp rek ne daanaka li nga xam ne moo di professionnalisme da ko daal di wan ginnaaw, waaye tamit ŋàññi gi nga xam ne ŋàññi nañ ko, yàq deram, di ko jaxase ak ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais yi, moo tax maître Dior Diagne mile mer ba futu la daal di def, waaye fas yéene daal rek maanaam clamé fa nga xamante ni fa la mbaxana doonee benn ki nga xamante ni moo di Bamba Cissé. Lépp na daal di tukkee ci li nga xam ne moom lañ xëpp ci kawam, ndaxte daal dina jàpp ne dara nekku ci dëgg, nekku ci yoon, te ab avocat doxalin bu mu war a am bu njëkk moo di nag fas yéene respecté lépp loo xam ne moo tukkee ci àq ak yelleef, waaye lépp mu daal di koo jaarale ci li nga xam ne moo di professionnalisme bu mat sëkk.
Ayca, ñu xooli Le Mandat.
Le Mandat la mu daal di fësal tey jële moo di lu ñëwal bés bi li di 11 fan ci weeru mars, ñu daal di ko jagleel ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngatu wala sax nañu am jafe-jafe tukkee ci li nga xam ne moo di insuffisance rénale. Ñoom ñi yor daal feebar bi ni mel, dafa mel ni Sénégal fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne fu mu toll ni jafe-jafe la ci daal di am. La ko waral daal mooy que ni mën nañoo jàpp ne ñenn ci ñoom taxaw ba ñu amoon ci atum 2015 ba ndëgë nii, moo ne daal jafe-jafe boobule ba léegi moo ngay wéy, seenam njiit daal di génn àdduna. Tax leen ba nga xam ne ñu ko doon xaar ci nguuru Sénégal di Macky Sall, ba léegi am leneen loo xam ne daal dina ci desandi. Boo demee ci lopito yi, mu mel daal dañ leen a woon ginnaaw bu baax a baax. Loolee moo taxal yéenekaay bi di Le Mandat dellu si waat di xam ne bu baax a baax que ni Sénégal beneen taxawaleen moom la ñu war a mën a am bu ñoŋ boo xam ne dina tukkee ci wàll, waaye tamit 11 fan bi nga xam ne jot na ci weeru mars, faaw ñu jéem a xolaat bu baax a baax, ndaxte ab prox ndolu lay daal di doon ci ñoom ñi nga xam ne ñu ngi am feebar bi la, waaye tamit doomu jàngoro bi, ngir rek ñu mën leen dimbale ba jafe-jafe yi ñu am tukkee ci seen wàllu wér-gu-yaram, ngir rek ñu saafara ko ba faaw.
Ayca, ñu dem tàggat suñu yaram ci Stade yéenekaay.
Stade yéenekaay dafa daal di desandi waat ci la nga xamante ni moo ñëwal doxalin bu am solo bi ñuy xaarandi ci ñi nga xamante ni moo di Ligue des champions. Mu mel ne daal am na ñaari jëmm yoo xam ne ni ki démb fës nañu lool, waaye ñëpp nag di ay doomu sénégalais, mu di kan? Sadio Mané bu nekkee ci Liverpool ak nga xamante ni moo di Idrissa Gana Gueye nekkee Paris Saint-Germain, ndaxte ñaar ñi ñëpp fu mu toll dañoo validé li nga xam ne moo di seen qualification tukkee ci li nga xam ne moo di Ligue des champions ñëwal quart de finale yi. Li ni mel nag démb lañ ko daal di fësal ginnaaw bu Liverpool dalee di jàpp équipe bi di Leipzig, daal di ko wulli 2 bal ci dara. Équipe bi nga xamante ni moo di Paris Saint-Germain moom tam daal di témb ak Barcelone, waaye tamit teewul mu daal di rek gagné, waaye tamit dem ci la nga xamante ni moo di quart de finale yi. Li ni mel di wane ne am na ab jéego bu am solo boo xamante ni doomu Sénégal yi nekkee ci bitim réew ñu ngi koy dëxal, rawatina ci compétition européenne bi la.
Sa kanam tuuti Ousmane Dicko dana ko gën a yaatal. Laataa loolu, wax ma lu la suñu làmb làmboo.
Suñu làmb yéene kaay la mu làmb ba daal di koo tekk moo di Balla Gaye 2 mi nga xam ne was yéene na jàkkaarloo wala jàmmaarloo wala sax na amalub rénkum bu am solo ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Bombardier. Moo ne daal fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne doomu Double Less bi beneen taxawalin la war a mën a am, waaye beneen tam moom lay fas yéene amalati. Mu di lan? Mu di fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Paris, foofu lee fas yéene daal di dugg rek ngir amal fa ab joxante boo xam ne wala ab wàccal boo xam ne tukkee ci combat bu mu war a amal. Muy wane rek ne Balla Gaye fu mu toll ni mën nañoo xaarandi dina amal ab entraînement boo xamante ni bu am solo lay daal di doon, ndax loolu daana ko mën a may li nga xam ne moo di ak kattan, waaye tamit taxawaleen ngir rek mu mën a daan ki nga xam ne moo di Bombardier war nañu mujjee ki gëtam. Donc dañ mën a xam lu leerandi ci wàllu wi ni mel, mu di diggante ab rinkum bu war a dox ci Balla Gaye 2 ak nga xam ne moo di Bombardier.
Yow sa rinkum yow moom yàkkan la tey?
Ayca, rinkum bi tey mooy dañuy dellu si waat rek waxtaan ak askanu Sénégal, ndaxte ginnaaw bu njiitu réew mi dalee di wax démb, moo di deuil national bi nga xamante ni daal dinañ koo décréter, maanaam rek daal di koo teg ci mémoire ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan. Ñuy ñaanal ñëpp ñi nga xam ne daal dinañ ci ñàkk seen bakkan, Yàlla yërëm leen te xare leen aljana ci barke Muhammad.
Amin, amin, amin. Yàlla na ko Yàlla defee ni nga ko waxee ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp ñi nga xamante ne nii bàyyi nañ leen fi, Yàlla tënk leen ci njub, mbaax, tekki teraanga àdduna ak sutura ba ñu fekki leen aljana.
Nen waay.
Yàlla na ko Yàlla def. Jërëjëf Babacar, rinkum bi am na solo. Aboubacar Sow mu ngi la doon suivre bu baax a baax. HK Look TV, bàyyi leen sama waa ji Cheikh Diagne, Modou Dione, Dame Wade, Awa Amar, Omar Mbeng, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Bas Ndongo TV, yéen ñëpp yéen a ngi ci biir. Samba Dawda, di leen nuyu ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci suñu plateforme digitale yëpp, rawatina fi nga xam ne.